Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barakatu Cheikhul Xadim. Xarajtu yowma sabti saamin al asar li xidmatil muxtaari fi sahri safar. Bokki jullit yi, bokk taalibe yi, seen mbokkum taalibe Moustapha Guèye, taalibe Serigne Moustapha Massamba, moo dellusiwaat ci waxtaanu fukkeel ak benn ci fi nga xamante ne si mooy jaar-jaari Cheikhul Khadim, gannaaw bi nga xamee ne jóge na fi nga xam ne mooy Gabon ba ñibbisi Sénégal, ba nekk Darou Manaan. Tubaab yi nag waajalaat ko mu war a dem fi nga xam ne mooy Ndar. Xam ngeen ne ñi ngi yemoon ci boobu yi nga xam ne maam Cheikh Anta Mbacké ak Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina biñ sañcee kërug Darou Manaan gi ba noppi, dañoo demoon Ndar wuti woon fa la nga xam ne mooy ay bagages yi yu jëm ci kër gi, mel ni ay lalak yi ci aju yépp, sëf ko ci ay gëléem, ñëw ba xam ne ñi ngi waaj a agsi Darou Manaan, ñu toog ci benn barab doon fa noppalu, yësal gëléem yi. Am pël bu seen gëléem yi yës, mu dem ca Ndula wax mbaaxaan ne ko Sëriñ Tuubaa day ma ngay defar ay ngànnaay sëf ko ci gëléem, fas yéene jàkkaarloo nguurug France ngir daaneel ko. Mbaaxaan daal di bind ab rapport, daal di ko yónnee gouverneur général wala commandant cercle bi nekkoon Diourbel, xamal ko ne ko yii la ma pël bi nettali, moo tax ma def rapport bii, kon nag jël leen seeni matuwaay. Bi mu tiitalee tubaab bi nag, tubaab bi daal di convoqué mboolem chef de canton yi nekkoon ci biir Sénégal, yu toll ci 60 chef de canton. Ba ñëwee mu laaj leen rapport bi, jàng ko ci seen kanam, daal leen di laaj ne leen lu ngeen xam ci rapport bii nga xam ne mooy bi mbaaxat bind. Ñoom ñëpp kenn ñemewu caa saxal, kenn ñemewu ta dëggal. Kenn rek moo ci jóg walanteeru, muy Buur Siin Kumba Ndoofeen Jóob, xamal leen ne leen, wala Buur Siin Kumba Ndoofeen daal di koy xamal ne ko lii kii bind day dara du ci dëgg. Mu xamal ko nag ne ko lan moo tax yow kii nekk chef de canton Ndula defub rapport am nga di ko weddi? Mu ne ko sëriñ bi day bii ma xam, xam naa ne lam bëgg bëggu leen ko, li ngeen bëggit bëgg ko, Yàlla lay jaamu di liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon kooku tëral te jël ngànnaay di jàmmarloo ak ñi nga xam ne ñooy ay moroomi doomu adama. Loolu ba mu ko waxee, mu ne kon léegi ni ma koy attee mooy lenn, waaye bala may attee da ngay wax yow mii weddi yan garanti nga mën a joxe. Mu ne ko joxe naa sama manto, muy bis boo xamee ne fekk nañ fa ngànnaay nañ ma summi te lu sëtoo ci man bu mu nekkat faloote ci dara, garanti naa yet sama deret, suñ fa fekkee ngànnaay nañ ma rey. Ñu daal di signé accord yooyu. Mu daal di wax nag ne kon dana fa yebal délégation bu dem visite yi la nga xam ne mooy kër gi, ngir ñaari tuuma yooyu jóg, kii ne am na fa, kii ne amu fa. Mu waxit ne ñam fa yebalit mbaaxaan moo koy jiite, waaye Buur Siin Kumba Ndoofeen daal di fay jóge dem fa nga xam ne mooy Siin. Xelam nag teey ci ne lii nga xam ne moo am te kee baayam ñëw jébbale woon ci sëñ bi te sëriñ si am kóllëre, bëgg a summi sama manto ñu neenal sama deret, dana ko jaral sëf ngànnaay di fa yóbbu. Waaye kon mu daal di fay déparé moom Siin ñëw fi nga xam ne mooy Darou Manaan, solob mantoom daal di soli dàllam. Wax nañ ne bi mu ñëwee Darou Manaan ba agsi ba giseeg sëñ bi, dafa daal di summi casquette bi, ñëw ba jege ko, summi dàll yi, daal di sukk ci suuf tàmbalee raam ba agsi ci fi nga xam ne fi la sëñ bi toog.
Joxu ko loxo, mu nuyu ko daal di sukk. Sëñ bi ne ko yaway kan? Mu ne ko man la Kumba Ndoofeen Jóob. Mu ne ko foo jóge? Mu ne ko maa ngi jóge Siin. Mu ne ko maay buur Siin. Mu ne ko loolu lu muy tekki? Mu ne ko dañuy wax ne Siin gépp nee nañ man maa ko jiite. Mu ne ko lu doon say tànk? Mu ne ko daal dañu la tuumaal tuuma ju diis. Ba tax loolu ñu woote, sunu njiit woote muy gouverneur général. Ba mu wootee nag fa nga xam ne mooy njëriñ lañ dajale ñëpp laaj leen, ñenn ñi nangu ñoo saxal, ñenn ñi nee nañ yëguñu ko. Man maa taxaw weddi, xamal leen ne leen lii ngeen jiiñ sëñ bi du dëgg, ndax yow doonoo koy xeex, ndax liñ bëgg bëggoo ko, li nga bëgg bëggunu ko, Yàlla la ñor, yonent bi ñor la. Léegi nag wax nañ ne ñaari wax yi xool ko ba xam ban moo ciy dëgg, dañuy joxe ay garantie. Man nag joxe naa sama deret, muy buñ fi fekkee ngànnaay ñu rey ma, ak it ñu buñ fi fekkee ngànnaay it ñu jël ma futti ma, te lu satoo ci man it bu mu yilifati dara. Loolu yi moo tax ma ñëw fi doon la ñaan nag, bëgg nga dimbali ma, may ma ma toog escorter kër gi ba dara nit du ko fi dugal, ndax gis naa ne kii nga xam ne moom laa ko seqal baayam jébbalu woon na ci yow, te ñoom yow da ngaa am kóllëre yéen sëriñ si, te boo ko bàyyee mën na ko fee dugal, te bu boobaa yii may ragal day dal ci sama kaw. Sëriñ bi daal di koy may loola, mu daal di wut force am ñu escorter kër ga mbaaxaan it daal di sëf ngànnaay yu bari ci ay gawar, wax ne du jaar si ci yoonu Mbàkke wi, ndax buñ ko séenee dañuy dem ca kër ga ne leen ma ngay ñëw, te dañuy rawale ji bagage, te bu boobaa it mën naa summi mantoom. Ci jamono jooju nga xam ne nag def na loolu, dafa jaari dëkk bi nga xam ne moom la ñuy wax Touba Kayal. Ba mu fa jaaree nag fa lañ yendu toog fa ba jant bi waaj a so, ñu jekki-jekki na saraax ci kër gi, jël seeni jaas yi tàmbale di gor per yi. Waaye laata loola it sëriñ bi wax nañ ne am na genn xasida gu mu bindoon boo xam ne mooy yaa rahmaanu yaa rahimu, muy rabbi bi ma yasraxul asaana xat fajaa bi jaahi afdali man lillahi xat lajaa. Woo benn naar gànnaar boo xam ne Muhammad Touba lañ ko tudde woon, nga xam ne dafa nekkoon Touba rek yàgg fa lool. Sëriñ bi jox ko ko nag ne ko nanga koy jàng saa yu noon yi ñëwee ci di ko yëkkati ca kaw, ak foo yaakaar ne rek ña nga fa nanga koy jàng yëkkati ko ca kaw. Loola nag ba mu ko defee ba Yàlla dogal ñu ñëw ba nga xam ne ñoom ña ngay ñëw di cor sàkket yi ak a cor li nga xam ne mooy sàkketi néeg bi, bañ ne saraax dugg ci biir, nga xam ne ba ñu fa duggee tasaare nañ bagage ci sëñ bi, jalgate ko, jël xeej bi bojj ci digg gaal gi nga xam ne ba fi mu ne boo demee ci Daaru Xudoos da nga fa fekk gaal ga. Ba Yàlla dogalee nag gisuñu dara, fekk it xasida googu biñ koy jàng dafa doon néewal doole kàttanug yéefar yi, di woyofal it li nga xam ne mooy tiitaange jullit yi. Te ñoom dajaloo woon nañ sax ba ñëw ci sëñ bi, ñoom jullit yépp ne leen lii la daloon ba ñu yóbbu la la ñuy bañ mu dalaat ñu bëggoon nga jox nu ndigal ci saa soo xam ne tubaab bi ñëw na ñu rayanteeg moom ba jeex tàkk, ñu des fi ñoom, wala ñu rey leen ban jeex tàkk te yow nga des fi. Sëriñ bi ne leen man day juboo na ak saa borom ci lépp loo xam ne dogal na ko ci man, neex na ma, ragaluma menn mbindeef it, ragaluma seeni lor, lu jógewul ci suñ borom lu nekk rek loola man om ma ca sikk, du ma dis kenn nit samay mbir. Wax na ne xasida googee bi ko naar bi jàngee dañuy toog ñu yoroon seeni fetal gis ñu jekki-jekki di ko wan di ko daaneel, ñenn ñi commencé di am ay jafe-jafe. Loolee nag ba mu jàllee ci la sëñ bi bind xasidaam gi muy wax yaa jumlatan qad sallasu bi lalaalihim man lam yakun waladun lahu aw walid axrajtumuuni naatixiina bi annani abdun ilahi wa innani la mujahidu. Loolu la bind ba xasida gi jeex, di leen ca tontu, di leen wax ne leen yéen day man de yéemu naa ci nit ñoo xam ne dañoo fekk Yàlla mi kenn ñu xaaj ko def ko ñetti Yàlla, muy Yàlla ci boppam ak Isa ak Mariama. Man de yéemu naa ci réer gi nga xam ne ñoo ñu réer nañ ko bay def jëf ju mel noonu. Waaye man day jàppoon ngeen ma, génnee ma réew mi wax ne day Damay jihaat, wax na it jaamub Yàlla laa, waaye danaa leen xamal ne day loolu ngeen ne day jaamub Yàlla laa dëgg la, waaye loolu yi ngeen ne it damay jihaat it dëgg la, waaye man ni may jihaate ak ni ngeen di jihaate du benn. Man yorumay jaasi di dog doqi nit ñi comme ni ngeen koy defee ak di dagg boppi nit ñi. Man li may jihaate ci Alxuraan laay jàng, laay jihaate ak xam-xam. Inni ujaahidu bil ulumi wa bit tuqaa abdan qadiman wal muhayminu zahidu. Danaa fexe ba def ci Alxuraan ci nit ki, def ci moom xam-xam boo xam ne dana xam Yàlla mooy kan, mu wéetal ko ci nguuram gi, xam ne kenn fekk ko ci. Daat ne kon leen di wax ne man day ku ma fekk may wax ak yéen sax ana lan lañ ma war a wax. Daat ne yéen da ngeen a yor ay kënu, bu fekkee nit ñi dañ leen a ragal ci kënu yi ngeen yor, man samay kënu mooy Alxuraan al karim, ci laa leen di toroxale. Jeesi yi nga xam ne ci laay dagge seen baat it mooy xam-xamu xam-xam, waaye yi may buttee seen biir it mooy sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon yéen bu ngeen amee ngànnaay yu ñu leen di ragale it, man lii mooy samay ngànnaay, man moom laa yor. Daan ne waaye ku ma fekk sax may wax ak ñoo xam ne dañoo nëbax a nëbax ba ñemewuñoo xaraf, ana man laka nga naka sax nga may wax, lan nga may wax? Ku ma fekk may wax ak koo xam ñoo xam ne dañoo ragal ba xaraf sax ñemewuñ ko, ana lan lañ ma war a wax? Léegi nag biñ génnee ñoom ñu daal di tiit, mbaaxaan nit daal di jóg dal kii Buur Sine Coumba Ndoffène nit daal di jóg dal ci kaw mbaaxaan, ne ko waxoon naa la ko ne la li nga waxoon dara du ci dëgg. Léegi nag ñu rus jaaxle, léegi daal di def conseil privé. Tubaab yi wax ne ñun de biñ colonisé réew mi yëgul, te jamono jii ñu fi nekk nag jël nañ fi sëñ bi yóbbu ko ba not réew mi, te suñ ko fi bàyyee waatee mu toog fi, su demee ba am doole mën naa taxaw def révélation fay ci seen kaw, te bu boobaa loolu du baax. Waxoon nañ nag dañ ko yóbbu Madagascar, ba mujj ñu ne nañ ko indi, defe ne nit la, mu dikk dañu wan ñu kenn xamul. Kon nag na xam ne moom dañ koy delloowaat fa nga xam ne mooy Madagascar. Waaye ñu xalaat ne comme ñoom signé woon nañ ne duñ ko fa yóbbu, suñ ko fa yóbboo seeni pexe dana nasax, te sëñ bi mën na leen a jekku ndax xam nañ fi ñu jaar ak moom. Léegi kon ñu daal di waxtaan ne kon benn solution moo am, nañ jéem a seet ki nga xam ne mooy Cheikh Sidiya Baba, ñu woo ko ndax ma nga Ndar, bind ko leetar xamal ko ne ko sëriñ bi kat dañ koy waaj a génneewaat dëkk bi, te it gis nañ ne Madagascar lañ ko yóbbu, te foofa jaww ja baaxul, te sori na Sénégal, te it ab jullit amu fa. Léegi nag danañ waxtaan ak yow, su fekkante ne nangu nga ñu jox la ko, ñu jël ko jébbal la ko, nga yóbbu ko Mauritanie. Te bu boobaa it ñaari bénéfice danañ ko ci am, da nga ci am bénéfice, noonu danañ ci am bénéfice. Ndax bu nu ko yóbboo taalibe yi dañoo tàyyel, deesatul mën a génn réew mi dem di ko fekk foofee. Bu boobaa it loola nun mooy suñu bénéfice. Bu taalibe yi dëgëree boppit bay bëtt frontière yi di demit, su nu fa ñëwee nit ku ñuul dafa ñàkk fayda. Kon tubaab mësta jox nit ku ñuul gëdda, loolu la leen wax. Tubaab bi daf ne nit ku ñuul dafa ñàkk fayda. Su nu ñëwee gis nañ ne dañoo am complexe ci nit ku weex. Su nu dikkee ba agsi gis nañ ne sëriñ nga comme moom, taalibeem yi dinañ ñëw ñëpp ñëw jébbalu ci yow. Loolee la ko daal di wax. Ah, te bu boobaa loolu it sa bénéfice la. Kon nag saye boo nga waxtaan ak moom ndax mënta ñàkk a génn Sénégal. Loola tax Cheikh Sidiya Baba daal di koy bind ab leetar, wax ko ne ko tubaab yi kat dañ maa bindub leetar am luñ ma wax ci yow, te man nag la ko jiitu seereel naa la ci Alxuraan, seereel la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci xaritoo gi nga xaritoog man ak namm gi ma la namm ci tukki bi, di la wax ne maa ngi fii ci Ndar. Léegi nag dama bëggoon bu fekkente ne woyof nga, nga jóg ñëw fii ñu gisante nuyoo, ndax amatuma sago ci yow. Ba mu bindee lettre ba ba lettre ba àgg, ñu indi jox ko sëñ bi. La sëriñ bi daal di takkalu fasam wut si Ndar. Bi mu ñëwee ba kër sëñ Fallu Jóob xeraw xewar, foofee la gis ne su àggee Ndar lu baax, mu daal di it wàññi ko. Bi mu wàññi ko delsi ci kër gi, la daal di bindaat ab leetar di tontu Cheikh Sidiya Baba, di ko ci wan ak cofeel gi am ci moom ak diine lislaam ji nga xamante ne si ñoom ñaar seq nañ ko. Xamal ko ne ko nag bi ma jotee sa leetar bi day bég naa lool, kontaan ci lool, ba loola sax taxaw na ma takkalu fas wa. Waaye bi ma ñëwee ba jub Ndar laa xam ne Coonay géej gi ba yéeguma te su ma agsee du baax, lii moo tax ma wàññeeku. Waaye nag bu doon sama sago danaa fi mën a agsi. Gis naa leetar bi li nga ci wax, dégg naa ko, ndax da nga wax ne tubaab yi dañu wax ne dana may yóbbu Madagascar. Ma di la xamal ne sama borom day xamal naa ko ne juboo naa ñoom ci loolu. Juboo gi ma juboo ak ñoom ci loolu nag mooy duñ xam lu ma bëgg, duñ xam lu ma bañ, te lépp loo xam ne it digal nañ ma ko su dëppook sariya loola dama koy def, su dëppoowul ak sariya it ma dem topp sariya. Di la wax ne nag ne réew mii ma nekk, su fekkee mën ngaa waxtaan ak ñoom ñu bàyyi ma fii nga xam ne fi laa juddoo, li ma xam lépp fi laa ko xamee, loolu day moo ma gënal. Su fekkante ne it dëkk bii ma dëkk daf leen a neexul, nga xam ne ñoom dëkk yi nga xam ne ñoo ko yilifal seen bopp ci Sénégal, nangu naa it boole leen ak Cheikh Anta ak sama jarbaat bii di Serigne Mbacke Bousso, yabal leen foofu. Su ko defee, wala sama doomu nijaay ji di Sëñ Mbacke Bousso, su ko defee ñu defaral ma fa kër, ñu di ma saytu ca nam leen neexee. Su fekkee nag loolu neexu leen, ah man de yóbbu ma Madagascar ak yóbbu ma Mauritanie ak bàyyi ma fii laa yemale képp, te yóbbu ma Madagascar sax ci la sama sedd xol nekk, ndax foofa bu ma demee danaa fa mën a wéetal Yàlla, te la ma fa mën a jaamu Yàlla su ma nekkee ci réew mii dama ko dul man. Loolee ba mu ko waxee daal di am waaye sëñ Cheikh Sidé leetar bi, Cheikh Sidé it daal di koy jàngal tubaab yi, tubaab yi daal di kontaan nag, daal di ne nag kon xam nañ ne nangu na, kon dana génn Sénégal, ndax ñi ngi doon tiit su lànkee ana naka la ñuy def. Loola nag daal di poser problème. Fekk Cheikhul Khadim it Yàlla dogal bi muy jógee Gabon la ko suñu borom xamal ne ko waajal dellu Sénégal, nattu yi jeex na, nattu yi ñu la doon teg jeex na, waaye nag date bi nga xam ne moom lañ la àppaloon ngir nattu yi it date bi moo jeexagul. Kon boo demee na nga waaj, dese ngir 5 weer yoo xam ne da ngay dem Mauritanie. 5 weer yooyu weer wu nekk am at la, muy 5 at. Xaama jay sa sin la demoon, xaama ak sa sin la dem fi nga xam ne mooy Mauritanie, yemoog li nga xam ne mooy 1903, mu def fa 5 at. Ne ko li sababu dem bi tamit dafa am ay cër yu am ca gànnaar yoo xam ne boroomi cër lañu woon te nekkatuñ ci, te seen cër yooyeet ña leen fi wuutu mënuñu ca dara. Boo demee nag ma teg la fay natt, jox la ko nga ñëw séddoo ko ak say taalibe. Loolu moo doon sababu gànnaar ba. Kon sëriñ bi xamoon na ne su ñëwee tamit dana dellu gànnaar. Bi point yooyu yëpp jàllee, sëriñ bi gàmmo gi nga xam ne moom la doon gàmmo ci Daaru Manaan, muy gàmmu gu xumb goo xam ne réew mépp dañoo màbboon ñëw fekk si ko. Ba gàmm googa bokk na ci sabab bi tax mu dellu ci gànnaar ci zahir, ngir mbooloo mu fu nekk daan nañ fa bawoo ngir namm gun ko namm ñëwoon doon ko fa seet. Gàmm gu xumb lool. Biñ noppee it ceddo yi daal di dem kalaame ne leen daal mbooloo mee daal jombul ne mën naa leen a digal ñu fétal jihaad, te bu boobaa yéen seen nguur day nasax. Ñu daal di fay wax nag ne ko kon dañ koy yóbbu gànnaar. Fukki fan ak benn yooyu nga xam ne nag moom lañ daan gàmmu, bëccëgub gàmmu, guddi gàmmu daa am. Guddi gi mooy guddi googu mu ñëwee, nga xam ne ca fukkeel baag benn la, waaye googu fukkeel baag ñaar dugg si na. Dañ daan gàmmu ci guddi gi mu ñëwee, bu ca bëccëg baa it ñu def bëccëgub gàmmu. Loola nag xumb lool. Ba Yàlla dogalee nag ñu daal di décréter wax na dañ koy jële fi nga xamante ne si mooy Daaru Manaan yóbbu ko. Loolu mi ngi yemoo woon nag le 7 juin 1903, yemoo li nga xamante ne si mooy rabihu awal ci weeru gàmm, muy fukki fan yi ak ñaar. Bañ ko décréter nag ba bis ba dir siyaat, mu yemoog 19 fan ci lañ ko jël, yamoog le 12 juin wala le 13 juin lañ ko jàpp yóbbu ko, wala le 14 juin nekk bisub gaaw la fa génn 1903. Gannaaw ba nga xamee ne nag julli na tisbaar ba noppi la fa daal di jógee, muy 19 fan ci rabiul awal, daa di dem fi nga xam ne mooy Daarul Xalim al Xabir. Bi mu demee tamit Daarul Xalim al Xabir, foofa la nekk, jullee fa takkusaan, door faa jógee dem Ngaabu. Ba mu jógee Ngaabu nag la dem Jurbel. Ñii nee nañ fanaan na Jurbel, ñii ne fanaanul Jurbel.
Waaye ba mu demee foofa la gisee commandant cercle ba signé li nga xam ne moom la war a jóge Sénégal pour dem fi nga xamante ne si mooy Gànnaar. Fekk it Cheikh Sidiya Baba ma nga Ndar di ko xaar. Mu jóge fa jaar tool. Tool booba tuddagul Touba. Gannaaw bu fa maam Cheikh Anta ñëwee nag lañ jël turu Touba yeeg muy Touba Toul. Touba Toul mu jaar fa, daa dafay jóge it daa di dem Tiwaawan. Ca guddi ga la fa jël saxaar daa di dem Ndar. Altine yamoo 16 ci weeru juin 1913 la fa daa di dem, yamook 22 ci weeru gàmmu. Waaye ba mu demee talaata 23 ci weeru gàmmu la fa jógee nag, yamook 17 juillet 1903 daa di fiy jógee nag, daa di jaar fa nga xam ne mooy Dagana, kër baayu Sëriñ Ma Lamine Diop Dagana. Ba mu demee it baayu Sëriñ Ma Lamine Diop Dagana am na magi Sëriñ Ma Lamine Diop Dagana yu mu ko jox, ku ñuy wax Sëriñ Cheikh Diop. Waaye Ndar it kër Cheikh Ibra Fall foofa la daloon. Ba mu fa jógee jàll gaaya, daal di ñëw fi nga xam ne nag mooy Jaraari, nga ànd ak Cheikh Sidiya Baba. Waaye foofu it lu am solo dafay am, ndax bi mu ñëwee ba agsi Ndar, ñu daal di signé contrat bi war koo jàllale. Yëkkati nañ foofu drapeau France. Biñ ko yëkkatee, sëriñ bi da ko wan gannaaw. Tubaab bi wax ko ne ko, neex Cheikh Sidiya Baba gëdd ko ne ko na wax Sëriñ Tuubaa mu ñëw jàkkaarloog drapeau France, ndax nguur gu toll na nguuru France yilif fii muy wan drapeau bi gannaaw, loolu moom duñ ko mën a seetaan. Mu ñëw wax ko Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa ne du ko xool. Mu gëddaat Cheikh Sidiya Baba ñoom tubaab yi. Yoonu ñaareel gi nag bi ñëwee Cheikh Sidiya wax ko Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa ne ko mën naa ko xool de ci kaw ay sart, muy su ma wëlbati koo xool ko day bis naka tey la drapeau bi di daanu, France duutu am ci àddina. Su fekkante ne nag mën naa ko bañ a xool it, ñoom seen nguur day wéy ba fu ko Yàlla tudd. Wax ko tubaab bi, tubaab bi ne ko kon bu mu ko siggi xool, ndax xam na booba li nekk ci Sëriñ Tuubaa. Ñu daal di ànd ñoom ñaar daal di wut si fi nga xam ne mooy Jaraari. Bi ñëwee it weer yu néew lañ fa def. Cheikh Sidiya nag comme dafa tàmm fu mu dem di laxas, di dem laxas gi nga xam ne da koy def ngir géttu xar yi mu yor ak jur gi ci am ñax la ñuy dund, fu ñax ma demee ba ràpp rek la ñuy jàllaat ci feneen. Waaye yonent bi it waxoon na Sëñ Tuubaa saa yu waree laxas dem rek dana ñëw ne ko war ngaa laxas dem. Loola nag tax mu amoon ndigal ci ñu jóge fa dem Sarsara. Waaye ba ñëwee ba Sarsara nag toogaat fa diir, ña nga xam ne ñoom ñooy waa kër Cheikh Sidiya Baba yi, Cheikh Sidiya Baba nag tolluwaat ci war a laxasaat ngir na ñax mi manqué na, waaye Sëñ Tuubaa amul ndigal booba. Ci jamono jooju nag bi mu ñëwee wax ko Sëñ Tuubaa la ne ko jotaguma ndigal, mu ne ko may naa la ba 3 fan. Ñu toogaat 3 fan, mu ñëwaat ne ko nan dem, mu ne ko amu jotaguma ndigal, mu ne ko mayaat naa la ba 3 fan, muy 9 fan. Ba 3 fan yi jàllaatee mu ñëw wax ko ko nag la ne ko nag na la na nga na la wóor na nag kon bis naka tey man duutuma la garanti ci dara, ndax man bii de man maa la garanti, moo tax tubaab yi jàpp, moo tee tubaab yi jàpp la. Na la wóor na nag kon man damay dem te danaa la fi bàyyi te tubaab yi bu ndikkee duñ la mënal dara. Ba mu waxee loolu la ne ko bàyyee ma ak suñ borom. Am ci taalibe Cheikh Sidiya Baba yi ñu ko wax ne ko waaw yow nan la la sa sëriñ di woowee di la digal ngay bañ ak cër bi nga am ci Yàlla? Mu ne leen yéen a am kumpa ci man, waaye Cheikh Sidiya Baba amul kumpa ci man. Baana li kullu man lahu maqulu anna wasilati huwa rasul. Man day kenn ku ma attan ku dul Yàlla ak sama wasila yonent bi amul ci àddina. Kon yéen a am kumpa ci man, waaye man umma kumpa, Cheikh Sidiya Baba amul kumpa ci man. Kon xam naa ne foofu la ni taxawani, su ko defee ba ñëw ci waxtaanu fukkeel bi ak ñaar, su ko defee ñu mën cee xuus ba mën cee jàll ci la fa dikkal sëñ bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.